Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin adada asraaril basmalati wa anwaaril xawxalati wa tajalliyaatil haylalati wa ala alihi ahlil xubbi wal warahi. Siixa bi la ñuy ànd ak yéen, mu tàmbale ko ci allahuma, woo Yàlla, Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Sàkku ci Yàlla mu julli, te julli gi Yàlla nag mooy yërmaane ju ànd ak màggal. Waaye Yàlla dolli góolu, dolli barkeel ci sunu sang Muhammad. Waaye na nga julli nag ci loo ci yonent boobu limub secret bismillahi rahmaani rahim. Bismillah lim ëmb ci maanaa yu feeñ ak yu nëbb, nga xam ne mooy caabi alquran. Ismullahi la sa mi ngi ci, mooy ramsu tawhid. Kon na nga julli ci yonent bi lu toll loolu, nga xam ne asraarul fatiha kenn xamul nu mu toll. Waaye na nga julli ci yonent bi lu tolloog leeri xawxalata. Al xawxalatu mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Waaye na nga julli ci yonent bi lu tolloog wa tajalliyaatil haylalati. Al haylalatu mooy wax laa ilaha illallah, mooy kalimatu tawhid, mooy fondement diine, mooy ruuxu diine. Lu toll noonu na nga ko julli ci yonent bi ak ki ñoñam, ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul hubbi wala mooy ñi jege Yàlla, ñi Yàlla sopp, ñooñ cofeel ñi, ñi nga xam dañoo seey ci sopp Yàlla, seen xol bi fees dell ak bëgg Yàlla. Kon siixa bi mi ngi noonu, siixa bu am solo la, siixa la boo xam ne dafa fees dell ak màggal yonent bi ak julli ci moom. Ba noppi nag indi nag baatub basmala te mooy bismillahi rahmaani rahim, indi baatub xawxalatu te mooy la xawla wala quwwata illa billahi al azim, indi haylalatu te mooy laa ilaha illallah. Kon gis nga basmala barke la, xëcc xawxala mooy jébbal sa lépp suñ borom, wane sa lompañ. Haylalatu nag mooy tawxiid wa ixlaas, wéetal Yàlla ak sellal. Kon julli gi dafa lënkaloog ñetti fonk yii. Kon julli gu bari leer la, dafay junj ci leer ak secret ak tajalliyaat. Barke bu mat sëkk mi ngi ci, kum neex di ko sikkar benn yoon rek, ndax moom julli gu mat sëkk la. Wala saa yu jullee def ko benn yoon, ñetti yoon, 11 yoon, 33, 66, 92, 70, 99. Lim yi bu la ci neex saa yu jullee def ko, wala nga di ko def 100, wala nga di ko def 313. Boo ca bëggee lim bu gën a mag nga di ko def 1000. Kon siixa bi siixa bu am solo la te bari ngëneel. Kon siixa bu am maanaa mi ngi nii. Teyit kum neex boo yoree dog ci bismillahi rahmaani rahim di ko ko ubbee, di ko ko tëjee. Kum neex boo yoree dog ci laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim di ko ubbee salaatu gi di ko tëjee. Ku yor dog ci laa ilaha illallah bu la neexee di ko tëjee siixa bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.